Restaurant Zeyna Dakar, mbokki Sénégal, mbokki Italie, rawatina yéen ñi dund ci Europe gi yëpp, yéen ñi namoon Sénégal, ay plat international, ay plat national yoo xamante ni nii yaa ngi doon toog di ko rêvé, kañ laay dem Sénégal? Ah, sa coono jeex na tàkk ak kan? Ñu ne restaurant Zeyna Mame Sey mu ngi fii ci Genova, ubbi ne portam ci Via Pré. Nee na yéen sénégalais yi, yéen ñi nekk ci réew mi tey dund te namm li nga xamante ni mooy Sénégal, jege si leen ci moom, mu jox leen ko ci ni ngeen ko bëggee. Rawatina itam yow mi am sa ngénte, sa màggal, sa réception, sa anniversaire, lépp loo bëgg rek, bu la neexee sax contactel Zeyna Dakar, mu toppatoo la ko, toggal la la nga bëgg, daal la koy livré ci nu mu gën a gaawee. Ah, jaaxle jaaxle ci réew mi, yéen ñi namoon ay plat national, ceebu jën, maafe, yaasa, suppu kanja. Ah, man moom mbaxalu Saalum rek bu fay am saa su nekk maa ngi foofu ci restaurant Zeyna, mu ngi fii ci Via Pré, ubbi ne portam. Woote leen ci numéro téléphone mi bu la neexee, yow mi nekk ci réew mi, toggal sa kër rek ne ko Zeyna lii laa bëgg, mu livré la ko cag-cag. Ah, yaakaar naa ni daal ki ko man ak ki koy jëm duñu benn, c'est Zeyna, benn la fi, mu ngi fii ci Genova Via Pré. Gaaw leen ngeen seeti leen. Waaw, bii boutique moom gën a taaru, gën a yànji lool, macha Allah. Ah, ma doxantu ci biir, dugg laaj ne waaw, fii mooy fan? Ñu ne ma fii mooy Antis boutique. Ci biir ma gestu xool, gis boutique bi, gis fi ay ensemble xale yu jigéen yu rafet, ay accessoires yoo xamante ni nii xale bu jigéen bëgg a pop, xale bu jigéen bu bëgg a sañse lu baax, gaawal nga doxantu foofu ca Torino, nga fekk fa waa Antis boutique, ñu jaay la lépp loo xamante ni nii ay matériel original la, teg ci qualité lay doon. Waaw, xoolal ma cuubi rafet yi, xoolal ma yi cheveux naturel yu gudd, teg ci nag am na taille boo bëgg, am na itam couleur boo bëgg, am na ay ensemble xale yu góor yoo xamante ni nii macha Allah. Ay ca gaaw leen ngeen seeti Antis boutique, ubbi nañ ay buntam fii ci diwaanu Torino. Lépp loo bëgg ci ay matériel, yéen xale jigéen yi bëgg a sañse, yéen jeg itam, Antis boutique nee na bàyyiwu leen, ndax lépp loo xamante day tax sa góor gën la téye, ñëwal fii ci Antis boutique. Duma ko wax, yéen a koy gis ci écran bi, ngeen koy seen, lépp luy matériel xale bu jigéen, lépp luy matériel xale bu góor, yaakaar naa am na fii ci biir boutique bii nga xamante ni moom mooy Antis boutique. Ay ca gaaw leen ngeen dem seeti leen, ñoo ngi fii ci diwaanu Torino, wala ngeen war ci numéro téléphone yooyu ngeen di gis muy affiché écran bi. Foo ma di nekk ci réew mi, ba ci sax yow mi nekk Sénégal te soxla ay matériel original, gaawal nga doxantu fii ci Antis boutique, wala nga woo leen rek, foo nekk ñu livré la ko ci nu gën a gaawee. Ak Antis boutique daal, yaakaar naa ne képp ko sañseetul ba mu baax, yow la neex.
Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose.
Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose.
Elle est entrée dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
Li gën a bon mooy saa su la seenee noppi mbaa su
Tey nag ci wàllum kóllëre la ñuy dugg, ndax kóllëre lu am solo la, te gis nañ ne léegi dafa néew ñu ñàkk kóllëre, te loolu lu ñu jar a bàyyi xel la, parce que kóllëre mooy lépp. Bu njëkk ba suñu maam yeeg suñu yaay, da nga daan ànd ak nit ba mu yàgg nga am ak moom kóllëre, nga tuddee ko doom, di sàmm sa diggante nit, kóllëre googu dox seen diggante. Mais léegi jamono toll na foo xam dangay dem ba bëgg a dimbali nit sax, doo ko mën a dimbali, parce que danga naan amaluma benn intérêt, te loolu jëmalewul réew kanam. Ku ne war nga laabarante sa moroom, dimbali ko, ndax Yàlla dañ fee wàcc pour ñuy jàppalante, ndax kenn Yàlla ñëwul fa mu jógee rek ñëw jox la li nga am, da koy jaarale ci sa moroom pour keneen ki mën cee jariñu. Ndax bu njëkk ba danga daan gis ku sol yére yi tilim, waaye danga daan gis xol ba day set lool. Léegi dangay gis ku sol yére yi set wecc te xol ba tilim lool. Te Maam Cheikh Ibra Fall nee na képp ku am kóllëre am, ku am kóllëre am li nga bëgg.
Né Joseph, enfant du Rwanda, son père est Hutu.
Eh, loo def fii? Kii nga la nii, kii nga la?
Yow looy lijjanti si ko ma àndal?
Eh, lu may lijjanti nga may wax yow, xanaa ma dof.
Waaw yow Anita, ay Anita, namoon naa la de.
Billaay maa la raw, ma chérie.
Nga bàyyi sa mag fii rek toog Torino rek, dégguma la, gisuma la.
Bul wax loolu, moo tax ma ñëw. Namoon naa la trop. Yaa nekk nii?
Maa nekk nii.
Naka mu?
Moo ngi nii rek.
Naka Genova?
Genova ngi nii rek di neex. Bilaay liggéey bu métti.
Ngay sonn Anta.
Doo am benn temps.
Doo am benn temps billaahi. Naka yow nag, naka Torino?
Maa ngi nii, Torino mi ngi fara.
Di neex. Yow ku la gis xam ne sa Torino neex na de.
Neex na de, waaye Genova moo ko dàq.
Waaye Genova Waaw, man su ma liggéey moom bëgguma dem fenn billaahi.
li tax nga toog.
Chaque jour ma bëgg la ñëw pour seet si la, mais duma am benn temps.
Non, comprendre na jot bi.
Maa mere woo ma rek.
Non, merew ma la. Moo tax ma ñëw comme dama laa namm kay.
Kontaan naa. Waa ana sëñ bi?
Mi ngi fi.
Mu ngi ci jàmm?
Mi ngi fi, waaw, mi ngi ci jàmm sax.
Mbaa yaa ngi defar bu mu baax?
Ah waa, ci laa dëkk nag. Waaye yaa ma gën a xam góor ñi. Ñi ma ko wax ñoom ñëpp ay cagale.
Ay Anta, loo bëgg a wax foofu?
Ajara góor ñi lu metti lu dal jigéen ñoo la ko teg.
Allo Santa. Lu bees, yaa ngi ci jàmm? Mbaa jàmm la? Ba mu mel ni Santa loolu kañ Santa du jàmm. Ay waay, lii laa doon bañal ne la toogal Santa boobu ba tey may wax. Waa léegi ku la ëmbal Santa? Jëkkëru Anta meen tegati nga ma gàcce de. Ay waay, lii fu ma koy waxee ji waay. Léegi nag nangu na ne moom moo la ëmbal.
Cancer yeeg goitre yeeg gis yëpp ñoo leen ko teg.
Anta, yaa ngi may
Man moom dama kaa dund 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 ba nga xamante ni nii pare naa ci, góor dootuma jooyloo.
Ay Anta.
Xam naa bu baax léegi fi may teg sama tànk. Te ki ma yor jullite jàpp weet foo ko fekk course gi te ndekete moo gën a garaaw ñëpp.
Waa Anta, loo bëgg a wax foofu? Ay Anta, yaa ngi may tiital de.
Tool di ma trompé te nag bu gàtt lay bañ a gis. Moom daamaa koy daaneel.
Waaw yow Anta, wax bu ma reetaan loo te bu ma ree waaye.
Maa la wax lii.
Oh, yaa ngi may tiital.
Loolu ma gën a jaaxal nag, ma ne sax naa ñëw waxtaane sama mag tuuti sax sama xel dal.
Man de wax dëgg Yàlla, man de man sama bos moom demul fenn Anta. Demul dikkul, man dong moom rek. Moo tax li ngay wax nii mu xaw na ma perturbé tuuti.
Xam nga nag yow du noonu de, bul am ci ñoom confiance de trop ndax ñoom ñëpp a yam, baaxuñu.
Ay Anta, loo bëgg a wax foofu? Man de sama bos wax dëgg Yàlla moo commencé sëy ba moom.
Waa baax na.
Musuma trompe, musuma def dara naka si du noonu la.
Ñoom ñëpp a yam. Si say neuf.
Ah, yaa ngi yàq sama xel de.
Si say neuf de. Ñoom ñëpp a yam. Ñoom ñëpp a yam de. Yaa ngi absent de, lan la?
Anta billaay, li ngay wax moo ma disturbaale, moo yàq sama xel fu ne nii maa ngi feneen.
Yàq nga say jàmbur bi te toogoo fa. Ay lii fu ma koy waxee ji. Mais moom wax nga ko ko nangu na. Nangul daa am fulla, bu amee fulla du nangu. Comme ku ne nga koy séqal kañ du nangu. Nekkee fi noonu rek tegati ma gàcce ci digg dëkk bi, waaye di nga xam ne.
Mu ngi mel ni man la dal.
Loolu moo am.
Te yow xam nga Anta, man damaa fii ba dama dof.
Man de trompé léegi ba nga xamante ne nii.
yow yaa gën a xam sama
Te lu ne defal naa ko sonn ci moom.
Ah man kay
te boo ko gisee nga ne non non, foo ko fekk mi ngi jaamu Yàlla.
Man loolu moo ma perturbé ba nga xam ne mënuma gëm li ngay wax Anta.
Loolu moo
li ngay wax mënuma ko gëm ba tama teg ci sama bët.
Looloo am nag.
Ah doy na waar de.
Looloo am. Man maa dul souffrir ci ndax kenn. Fi mu ne nii li ma des sama àdduna xappi rek, góor du ma xajati sama dund.
Ah de Anta, fi mu ne sama bopp baa ngi metti sax si li ngay wax ni bëgguma dégg lii.
Ah loolu moo fi nekk. Loolu moo fi nekk, moo tax sa bos bu ko jox confiance
ak yow mu baaxee chaque jour heure bu ma ñëwee sa kër dama koy gis muy julli di jàpp di woor, ndekete yoo moom nii la mel.
gis Maa la ko wax.
Ay ilaha illallah, ay waay fu ñu jëm.
Salaamaaleykum bàjjen.
Waaw Amadou.
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Naka yi tey?
Ñoo ngi sant bu baax.
Naka sëñ bi, baa mi ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Seetal nu ko waay.
Incha allah, incha allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi nii di góorgóorlu rek.
Ah alhamdulilah.
Ba léegi maa ngi waaj rek. Ma ne tey nag naa jéngu ñëw.
Dëgg la.
Pour seet si la. Naka xale yi, baa ñu ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Keroog maa ngi lay woo di la sonal ci téléphone bi. Di la kalaame sa doom rek.
Ah loolu du problème, mënul ñàkk.
Waaw, sa doom moom. Xam naa ni jikkoom am na ko ci nar a rax quoi. Waaw, mais nag comme que yaa ngi fi, suñu xel mën naa dal.
Dëgg la.
Ndax fu mu jaaxlee ñëw ci yow, te ñun tamit xamaluñ ko kenn ku dul yow. Waaw.
Ah man de man Anta xama fu nit jëm Anta.
Waaw, kenn jarul wóolu ci ñoom.
Ma de yàq nga sama xel bi trop Anta.
Ah damay bañ rek mu bett la ci dara.
Yow daal den ñaaw njort rek parce que ñun ñëpp a yem.
Man de doomu raam ji moom uyul téléphone bi. Yow Anta kii, yow kii boo demee mu ngi ci ay jigéen de. Man li ngay wax fi mu ne nii sama xel mi yëpp yàqu na Anta.
Wuyu ma mag sama.
Munuma de, munuma mun non.
Wuyu ma. Xoolal.
Non Anta, yàq nga sama xel fi mu ne nii. Xoolal ma koy oo téléphone mënut a wuyu. Te téléphone bi mu ngi sonné.
Dalal rek, mën na am dafa jàpp tamit.
Ban jàpp?
Mag sama.
Man dinaa Non, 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 non.
doo ko doxalee nii da ngay dal. Da ngay dal de.
Fi mu ne nii maa ngi miir.
Dafa baax ci nit, rawatina ci góor, rawatina itam ci jigéen. Buri Fashion nee na ah, yéen ñi doon jàmbat di toog naan waa man sama ñëw bi dafa tardé, di xuloog sëb tëer nag teg ci nag ba bàyyanteeg moom ak a jaabante dem ak a ñëw, rawatina ngay yónnee Sénégal yu dul jeex. Buri neen loolu day dakk de. Ma ne ko ngani, mu ne ma waaw waaw, Buri Fashion Couture ubbi nay buntam fii ci diwaan Torino ngir taxaw leen. Woo ko rek, Buri nee na ma woo ma rek ci sama numéro téléphone yooyu, ni ma nii laa ko bëggee, couleur bii laa bëgg, tissu bii laa bëgg, lépp nag boole ko xanaa day ñawal ñaw boo xamante ni cam foo taxawee siggi xool ñu laaj la kan moo la ñawal, ma daal la koy yónnee ci nu mu gën a gaawee, nga daal di fay. Waa lii neexul man leen ayca yéen nag ñi nga xamante da ngeen ñàkkoon jot lool, yéen ñi doon jaabante seen tër dama ko ñëw boole ceeg événement bu jotee sa ñëw tardé, Buri nee na dakk na de. Ak kan ñu ne Buri Fashion Couture mu ngi fii ci diwaanu Torino. Woote rek ci numéro téléphone yooyu nga ne ko Buri, man de tissu bi laa bëgg, couleur bii laa bëgg, ñaw bii laa ko bëggee, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy xale bu ndaw. Gaaw leen ngeen seeti Buri, pare na ngir ànd ak yéen ngir gunge leen ci mbooleem événement yi di am nag. Noo ko bëggee rek waxee ko noonu mu defee la ko. Ah waa gars yi, lii yomb na de, cag-cag lay doon. En tout cas jaabante dama ko ñëw ak xuloog sa téer jeex na tàkk ci réew mi ak Buri. Yaakaar naa daal fii la fekk baax, mu ngi fii ci diwaanu Torino. Ayca rang muy gaaw. Jafe-jafe ci am bagage boo yóbbu Sénégal jeex na tàkk ci réew mi ak waa kër si Abdou Khadir yóbbante bagage. Ubbi nañ seeni porte fii ci Genova ngir jàppale mboolum doomu sénégalais nekk ci réew Europe gi. Foo man di nekk rek contacter leen suñu numéro téléphone yi, foo nekk ñu fekk la fa, jëlal la sa bagage yóbbul la ko ba Sénégal ak fu man di jëm. Teg ci itam garantie ay prix yu amul fenn. Ak waa kër si Abdou Khadir bagage nee na nu bagage boo man di am itam ak lu man di diis diis dinañ la ko yóbbul ba Sénégal. Moo xam lu man di doon, moo xam oto la, moo xam frigo la, moo xam télé la, lépp lu xeetoo ci wàllum bagage bu jëm Sénégal, contacter leen nu yéen ñi doon wër ay conteneur ngir mën a am bagage ci nu mu gën a gaawee. Woo leen waa kër si Abdou Khadir bagage, ñu ngi fii ci Genova, ñu yóbbu leen ko ci ay njëg yu amul fenn. Yaakaar naa ni daal képp ku amoon bagage boo dajalee ngir mu dem Sénégal, sa coono jeex na tàkk. Ayca mi ngi noonu, woote leen ci numéro téléphone yooyu, foo leen nekk ci réew mi rek ñu tegtal leen fii ci Genova, fii ci Via Pré. Bu ngeen ñëwee di ngeen leen fa fekk ak waa kër si Abdou Khadir bagage. Daal képp ku amati bagage ak lu mu mën di doon, boo leen woowee rek yaakaar naa ni sa aajo dina faju. Mi ngi noonu.
أبلي جميع الخلق.
Mbokki Sénégal, rawatina yéen xale jigéen yi, yéen jeeg ji, yéen ñi nga xamante yéen amoon jafe-jafe ngir defar seen kanam ba mu rafet, yéen ñi amoon jafe-jafe ngir defar seen bopp ba mu gën a rafet, seen jaaxle jeex na tàkk. Ak kan ñu ni Yacine Coiffure. Yacine ubbi na ay portam fii ci diwaanu Torino. Nee na képp kuy xale bu jigéen, képp koo xamante bëgg nga sa kanam baax, képp koo xamante bëgg nga foo génne ñu xoolaat la, gaawal nga seeti Yacine Torino. Yacine moo ngi fii ci diwaanu Torino, fii ci Via Monterossa. Man ngeen a woo Yacine ci numéro téléphone am yooyu, foo nekk ci sa réew mi, bu la neexee mu déplacé ba ci kër, defaral la ba sa bopp baax, bu foo génne ñu xalaat la. Yaakaar naa ni daal xale bu jigéen bu amati jafe-jafe ngir taaru ci yow la neex, ak kan ñu ne Yacine Coiffure mu ngi fii ci diwaanu Torino. Gaaw la ngeen seeti ko, mu toppatoo leen seen bopp, defaral leen ba ngeen baax.
Waaw ni Maam Jaara, Maam Jaara.
Waaw, te man nag xaritam bi doyuma.
Waaw.
Waaw, doyuma quoi.
Waaw, xaritam boobu sax gise nañ man ak moom. Te wax naa ko li ma koy wax. Te dégg na ko. Ndax tànkam yépp pour yàq seen sëy la yéen ñaar. Te man loolu duma ko nangu, sama tànk tubay laa ci xar. Ndax kuy sëy du ànd ku sëyul. Waaw, borom caq day maytu borom baatu neen, te wax naa ko ko. Ndax kooku seytaane la. Miste la, rambaaj la. Te du nitu jàmm, nitu fitna la. Te xëy na sax kilifa nga nag. Waruma la ko wax, kenn ku nekk xam nga noo war a yoree sa kër. Mais bàyyi ko xel. Ndax amul intention bu baax sa diggante ak Anta.
Façon bu nekk moom mi ngi ma koy sonal laa la wax nii bàjjen, loolu yow laa koy wax.
Waaw, gën ko moytu daal.
Façon bu nekk day dem bay egg ak man, daf may yónnee sax ay message.
Waaw.
Te su ma ko waxee Anta du ko gëm. Waaw, daf may yónnee ay message naan ma du yow yaag Anta, yaag man la.
Kooku du xarit bu baax. Xarit bu baax du def loolu.
Man ko man jombale naa loolu sama bopp.
Man daal lu ma ci mën, dinaa ko def, dina bàyyi Anta ci zaahir wala ci baatin, lu ma ci mën daal dinaa ko def moom. Moom Anta moom dinañ tàqale.
Boo ma ci dimbalee de dina baax, sonal na ma de.
Ndax du nit ku baax.
Yow looy def fii di caga cagalu nii?
Lu sa yoon ci lu ma fiy def?
Yow li jënd ma lool de. fii loo fi def laa xam.
Yow nga def Yow nga def sa, may ma wax ak moom. Yow nga def sa li ngay def lu ne weng, waxuma nga ne yow yaay wax. Yow lu sa yoon ci lu
Wax nga ànd ak sa Michelin bi kenn xamul lu muy.
Moo ma la gën a.
Mais gars yaa ngi mer de.
Sama
Yow, est-ce que ça va?
Et enchanté.
Gars yi bu ma nuyu tey sa loxo du ma ak yow quoi. Yow bu yeboo na nga réglé. Maa ngi sa ay preuve yoo xamante ni boo dof dofloo ci taal dama lay taal.
Loo mën nga def lu dul Yàlla neen la.
Yow defuloo sax xamante ne.
Man dunduma la sax.
Doon nga may wax.
Sama mburu làmmiñ moo koy
Waa jeeg bi lanati la ci ma fu ma jëm ak jeeg bi. Lu xew La jaaxalati?
Jànk damaa jaaxle. Damaa jaaxle.
Tey ban dossier nga indeeti ji jeeg bi?
Damaa jaaxle, xaw ma sax lan laa war a def, xaw ma sax nan laa jaar ba agsi si yow.
Lu xewati?
Amadou de, bu ma la waxee li ma def.
Amadou meen sa jëkkër?
Waaw.
Lu mu defati?
Amadou de day doxaan yow.
Amadou mooy doxaan?
Day doxaan.
Ku muy doxaan?
Yaa ngi rappelé wu xale bu jigéen bi ma la doon wax, daf ko indi sama kër di ma ko présenté comme cousine am.
Waaw.
Gelam la.
Gone ñag ga?
Waaw.
Ki nuroog mbaamu premier communion?
Moom la.
Defarul jox na nag. Waxal, ubbi naa samay nopp, yow rek laay déglu.
Yàlla xam nga instant bi Amadou dafa feebar.
Amadou moo feebar?
Mu ngi hôpital, fa laa jógee sax.
Wuy ay wuy.
Instant bi dafa perdre mémoire.
laa buñ Dulee jàmm. Amadou moo perdre mémoire?
Billaahi.
Amadou moo perdre mémoire.
Léegi nag téléphone am bi ma dem, docteur bi jox ma ko.
Waaye àq Baaxul waay.
Jox ma téléphone am bi ak bagage yi.
Ndeysaan.
Mais gel bi mi ngi woote midi, matin, soir.
Gel bi mooy woote midi, matin, soir.
Message yi du jeex, chéri, chéri lii, chéri, je t'aime. Yow daal dama ci gën a jaaxal nag, gel bi dafa ëmb.
Ëmb? Onze billahi mina seytaane rajim. Xam nga defaraat sama toogaay.
Man xawma sax lan laa war a def.
Laa ilaaha illallah.
Dafa ëmb.
Ëmb.
Dil lañ ma tegoon bu rëy boo xam ne Yàlla moo ma bëgg loolu, bu sotti woon xaw ma fan laa koy waxee.
Dil?
Dañoo naroon jaay sama bien yëpp, Amadou moom la naroon jaay, ànd ak gel bi dem États-Unis.
Yee, Amadou nag moom moo laax gàcce. Bu ñuy wax laax gàcce, sa jëkkër joojoo laax gàcce. Léegi yow doo ko rey?
Jënk man Amadou dama koo bëgg.
Moo yow mi am nga maamu indo de, ngay waxu ku bëgg.
Dama koo bëgg.
Déglu ma fii, danga koy rey. Boo ko reyee tantôt 30 ans rek ngay tëdd daal di génn, te mën nga bañ a sax tëdd 30 ans ndax Yàlla rek a xam. Danga koy rey, rey bu set wicc.
Dama ko war a sax Ndax Amadou li ma def nii.
Rey ko rey bu set wicc.
Amadou li ma ko defal ak Amadou li ma fayee.
Bu amul benn trace. Moo Ko reyul si saa yi, danga koy rey ci baati.
Rey ko rek laa war a def sax.
Reyal Amadou, rey ko. Mais jànk nag yow tam kenn rawul la nag. Jeeg bi tamit ma naan la jànk, jeeg bi nag nañ ko waxtaanee. Yow xanaa Amadou daaw ko def lu neex, di ko wax lu neex.
Yow de xam nga ne Amadou manqué wul dara, lépp lu jeeg di def si biir këram maa ngi koy def.
Yow mi yaa ngi ko doon def.
Jànk xam nga ci dara nag, du ñu nëbbante.
Ay si biir néeg ba nag du ma fa nekk nag. Jeeg bi
Lépp maa ngi ko doon def, manqué wul dara. Yaa ma gën a xam.
Amadou laax gàcce, Amadou laax gàcce. Waaye yow daal xam nga na ngay def, rayal Amadou, ut sa xale bu tuuti mineur nekk ak moom, parce que gis nga sa nuux nuux yi yëpp lay nuqati delloo la say 18 ans, ngay sànneeku di filaale def lu la saf.
Jànk loolu solution la.
Bañ a ka dugg ci mini yi.
Man tiit naa.
Ah rayal Amadou, sexy sexy lu dugg ci showbiz bii, lu ne mën nga koo am, dara jomb la. Xale yi toj dëkk bi dañ laa gën a jongam. Rayal Amadou, boo ko mënul rey, man dinaa la wutal ku ko rey, rey bu set wicc, wala sax nga rey ko ci saahir wala nga rey ko ci baatin.
Ngemboo glace, yow ba nga koy xam dafa ngemboo glace wala?
Su koo def gentleman laa ko tegoon.
Waaw.
Lu ko dab la fan yi te dara teg ko lu taxawaal.
Tey ree naa, barki Yàlla, stress way sama ndey nana asara ne lu ko dab la léegi.
Gentleman la.
Foofu neex na. Waaw, léegi acca, waaw.
Ndax doom ndey lu la faa wax mii, ah, seet naa ko ba seet, waaye tamit dëgg la de. Yow dangaa war a wàññi sa température de, tempérament bii nga war a wàññi. Man Njaay xaw ma woon ne sa jëkkër dafa ñeemboo glace.
Non, ngeen bëgg laa bi moom laa mënta digérer.
Mën nga wax sa bocc fële nga koy man Man xaw ma sa jëkkër.
Waaw, xaaral ma.
Ay waay, Pape dañ nit ñi, Yàlla ma Yàlla musa seen làmmiñ.
Te du tee boo kaasee ba pare, bu xasee ba ñëw ca kër ga, sa wareef danga koy def ba mat sëkk. Guddi gi nga may ko jàmm. Njaay, man xaw ma ne sa jëkkër dafa ngeen mbogg glace.
Ajara du ko yeggal, reprendre foofu. Xoolal.
Man Njaay, man xaw ma woon ne sa jëkkër dafa ngeen mbogg glace.
Waaw.
May man Njaay, wax dëgg Yàlla, lii moom dag ma ko nëbb man musuma.
Yëngal yëng, Buri Fashion dafa yëngal. Yëngal yëng, Buri Fashion dafa yëngal. Aca Buri Fashion Couture depuis Italie, via Brandiso numéro 11, vraiment le grand couturier digne de ce nom, ki nga xamante ni ku mu ñawal nga signé, ki nga xamante ni mën ngaa jëndee ca moom tissu mu daal di lay ñawal. Da ngay ñëw mu jaay la tissu bu rafet bu am valeur, ba pare proposé la ñaw, ñawal la ko lu rafet, macha Allah. Kenn du Buri. Buri, waa Italie, waa Sénégal, waa àdduna ñëpp a kontaan ci yow, ndax mën a jëflante jigéen, mën a jëflante góor. Abdou Diouf Seck nag nee na yaay ndaanaan. Abdou Diouf Seck nee na yaa lakk daay ga, nee na lu mu sol ci kaw ba ci suuf yow a. Kon Buri, vraiment ñu ngi lay remercier. Képp koo xamante ni sénégalais la, def na la fierté. Kon yéen waa Italie, daw leen ngeen dem fële ca Via Brandiso numéro 11, ngeen seet si Buri Fashion Couture, mu daal di leen di defal lu toj. Kon Buri.
Rafet lii lan la?
Beñe dugub.
Gâteau bu neex. Yow ki muy yàq affaire.
Waa Ndiaye, sama rakk jàngook.
Njaay.
Bësal ajara, bësal ajara ba ubbi la.
Ajara du xam fu muy ubbee. Waaye yéen faa ngi may bëgg affaire faa xamul lu ma tee ma ko ni.
De reetaanu Njaay ci nag réegu metti gi nag.
Mais xale bi jékki-jékki rek man na dem ko ne yu ne ci àll ba man nag nekk
Muy sama tey tey dinaa daw bay bëgg a dee rek, barke Alxuraan karim.
Dafa ngem ba galaas boobu moom vraiment.
Waaw, man day dama toog jaaxle lool. Ma ni man fan laa war a mën a jëndee ay sañse yu baax, fan laa war a mën a fekk bégale sama soxna si? Mu ne ma waaw, xanaa da ngaa fàtte waa Regina Ngalam, ñoo ngi fii ci Torino. Lépp loo xamante ni nii moom moo jëm ci wàllum sañse xale bu góor, lépp loo xamante ni moom moo jëm ci wàllum sañse xale bu jigéen, rawatina sa madame nag, gaawal nga dem seeti waa Regina Ngalam. Fan la ñu nekk? Mu ne ma ñu ngi fii rek ci diwaanu Torino, soriwuñu dara. Lépp loo bëgg ci wàllum accessoire, lépp loo bëgg bégale si jabar, boo demee ci Regina Ngalam di nga ko fekk. Waaw, xoolal ma lii ni mu rafetee. Ah, man nag musuma xam ni lu mel ni am na fii ci réew mi. Mu ne ma am na fi de, mu ngi fii ci biir Regina Ngalam. Boo ñëwee di nga fekk ay xale yu baax, yaatu, ñu teeru la, taral la petit, jaay la ay prix yu amul fenn. Ma ne ko madame, du ma ko tàyyi, jugal ñu doxantu Torino seeti waa Regina Ngalam. Ma ne ko nag waa, mais sama soxna si nekk Sénégal? Mu ne ma bu la neexee sax ñu defal la commande nu mu la gën a gaawee, yónnee la ko ci nu mu gën a rapide. Ah, Regina Ngalam nag benn la fi, amul morom. Ay ca yéen ñi nga xamante yéen a bëgg ay matériels yu baax, rawatina xale jigéen yi, gaaw leen ngeen di woote ci numéro téléphone yooyu di affiché écran bi. Ay ca mi ngi noonu, yaakaar naa ni qualité, originalité fii la fekk baax ci Regina Ngalam. Gaaw leen ngeen seeti leen, ñu ngi fii ci diwaanu Torino, ñu jaay la ay matériels yu amul fenn, ci jigéen ba ci góor. Man daal yaakaar naa ni sama sañse ak sama soxna fii laa koy defee ci Regina Ngalam, benn la fi.
Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose.
Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose.
Elle est entrée dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.